Kon lu waaye mën a jàngale, pas-pas bu waaye mën a yor, na ñëw, na ñëw Tuubaa. Yaa ahla barri, yaa ahla baxri, yaa ahla barri, uju li barri baxri saqaay. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon, bàyyiwul kenn. Nañ yaatal dënn yi, maa ngi koy delloosiwaat, nañ ubbiku.
Bu dee wàllu tasawuf nag, wax ci moom lu yaatu la, lu gudd la. Benn méthode la ci wàllu l'islam ak gis-gisu l'islam. Li cosaanam dëgg-dëgg ay pratique la yoo xam nit ñi lañ ca jublu woon ci jamono mooy yar bakkan, fóot ko ci wàllu àdduna ba mu sori àdduna, gën a góorgóorlu ci mbiru Yàlla.
Ibaadu yi duñ dara, ay nit la yoo xam ne gëm nañu Yàlla, raxuñ ci dara, fanatisme nekku ci, defuñu xulu, defuñu tafrit. Lan mooy ibaadu? Amul ifraat, amul tafrit, ëppaluñu, néewaluñu, dañu ne tekk yem ci Yàlla gi. Seetuñu ko jóge ci biir kaaba gi sax, ñoom alquran la ñu gis ak sunna Seydina Muhammad. Ñooñu ban gaaf la ñu am? Ku leen gaafal sa bopp nga gaafal. Muy jamaatu ibaadu Rahman, muy jamaatu falaax, man ñépp laa accepté.
Suufi yanke yi, suufiste yi dañoo réer, ay bokkaalekat lañu, ay yéeféer lañu, dem nañ safara. Boo koy wax léegi nga gis ay ndaw yu kontaan di fittasu, te wallahi alladi la ilaha illa hu, umma bi seede na ay wàllu yoo ngi ci seen biir, ñoom sufiste yi. Ay nit ñu baax ngi ci seen biir, ay borom xam-xami xadiis ñi ngi ci seen biir, ay nitu sunna ñi ngi ci seen biir.
Tayaaru salafi moom qadaaya aqida moo ko yitteel, ak pas-pas, ak mbirum yokk dara ci diine lu ci bokkul. Maanaam ñoom loolu yitte seen yitte la, maanaam nit ki defar pas-pas, bañ a bokkaale Yàlla, loolu lu baax la. Maanaam nit ki daal bul bokkaale Yàlla ak dara, maanaam na nga wéetal Yàlla, tawxid rububi, tawxid uluhi, tawxid asma wa sifaat, wéetal Yàlla, loolu di lu baax. Nit ñi wéetal Yàlla lu baax la.
Délégation bi ñëwoon Touba fekkoon fi sëñ Abdou Lahad Mbacké di ko wax naan dañoo bëgg a sos jamaat Ibadu Rahman. Nga xam ne avant ñuy sos laa wax de, waxuma dañoo sos ba pare, avant ñuy sos lañu ñëw di yëgle ne dañoo bëgg a sos lii. Ci tënk tamit sëriñ bi ba mu déggee ñoom lii seen objectif ñu waxoon ko ca jamono jooja, nga xam ne boobu 1978 la, naka mu ko dégg daal di koy rafetlu ci saase. Moom moo njëkk a génne alalam ci ku bokkul ci jamaat Ibadu Rahman def ci, ngir fedd li ne lii may def sama alal jàpp naa ne lu amal njëriñ jullit ñi la.
Ku mën a doon nag laa waxu moom li mu wax kenn, ñi ñuy joxoñ dañoo bari ci dëkk bi. Ku yorub sikkim sax ñu tàmbalee ko joxoñ naan dëkk bi dëkkub sikkim, te moo ne sëriñ bu mag bi ab sikkim moom fii la agsi woon, da ko daal laxas. Waaye dafa ñaaw ci, daa ñaaw ci ñenn ñi daal. Boo ko yoree da ngay am ñeneen ñooy niroog ñu bokkut ak ñi nga war a niru.
Man nag ngeen baal ma, daa am Sëñ Tuubaa moo ma xam man, moo xam ne bokkul ak mi ñu bari xam. Ngeen baal ma su ma juumee ca loola, ngeen baalati ma. Daa am bis ma di ko wax, ma wax ba àggal ak góor ne ma jàpp loxo ne ma mii nga xam moom mooy mooma, mooy mooma. Dama ne damaa xam Sëriñ Tuubaa moo xam ne Yàlla dong nga ko ñor, yonent Yàlla Muhammad dong nga ko ñor, Alxuraan dong nga ko ñor. Ku ko xam ci yii nga ko xam.